Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci programme bi ñu tuddee apprendre la lecture arabe en 10 étapes à l'aide de la langue française, muy naka la ñuy def ba sukkandiku ci làkk bi di làkku français ba mën a jàng ni ñuy liiree ci arabe, di ko sukkandiku ci 10 étape. Tey nag mbokk yi, fan lañ bëgg a dugg? Ñu ngi dugg ci suñu neuvième étape bu soobee Yàlla. Neuvième étape bi nag, suñ ci paree moom dañuy pare ci théorie, pratique rek la ñuy defati. Bàyyi leen ngeen liiral seen bopp nag, incha Allahu rabbi. Mooy lan? Al marhalatu taasia, al marhalatu taasia al ashamsiya, al marhalatu taasia al ashamsiya, la neuvième étape, al solaire. Al solaire, comme lunaire am na kay, solaire am na. Lunaire mooy al yi ñuy liir. Buñ nee solaire nag, muy ashamsiya, mooy al bi nga xam ne kenn du ko liir, waaye dañuy tëb al bi, liir shidda bi nekk ci araf bi topp ci àll bi. Moo tax boo xoolee al alqamariya, alqamar lañ ko tuddee, muy lune, puisque alqamaru àll bi mu àndal dañ koy liir. Ashamsu, àll bi mu àndal dañ koy tëb, kenn du ko liir, daal di liir shidda bi nekk ci araf bi topp ci àll bi. Defe naa ni loolu moo indi al alqamariya ak al ashamsiya. Mbokk yi, tey ñu ngi neuvième étape, te mooy lan? Al ashamsiya lañ fa seeni jàng. Kon mbokk yi, ñu dem ci théorie bi ak moo yi. Kon mbokk yi, ñu ngi ci al ashamsiya, ñu ñëw nag ci théorie bi. Al ashamsiya an nadariya, al solaire théorie, c'est-à-dire on est dans la partie théorique. Ñu ñëw ci mooy ta am run tamrun, ta am run tamrun, at ta am ru, at ta am ru, at tamru. Gisoo àll bi kenn maasu ko, dañ koo tëb rek ñëw ci lettre bi ci topp rek ñu sidda ko, moo waral ñu tudde ko al ashamsiya. Sa aw bun, sa aw bun, saw bun. As sa aw bu, as sa aw bu, as saw bu. Gisoo àll bi kenn maasu ko, moo tax sa yoon nekku ci, danga koy tëb. Da al wun, da al wun, dal wun. Add da al wu, add da al wu, addal wu, addal wu. Dhahabun, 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 dhahabun. Ñu dem. Ad dhahabu, ad dhahabu, adhahabu, adhahabu. Ra am lun, ra am lun, ramlun, ramlun. Ar ra am lu, ar ra am lu, arramlu, arramlu. Za ahrun, za ahrun, zahrun, zahrun. Az za ahru, az za ahru, azahru, azahru. Sa maa un, sa maa un, samaun, samaun. As sa maa u, as sa maa u, assamaau, assamaau. Sha am sun, sha am sun, shamsun, shamsun. Ash sha am su, ash sha am su, ashamsu, ashamsu. Soxaabun, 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 soxaabun. Asu soxaabu, asu soxaabu, assoxaabu, assoxaabu. Mbokk yi, ñu dem. Do ab un, do ab un, dabun. Ad do ab u, ad do ab u, addabu. To ab lun, to Ab lun, tobalun, tobalun. At to ab lu, at to ab lu, at tablu. Wa ab yun, wa ab yun, wabyun, wabyun. Aw wa ab yu, aw za ab yu, aw wabiyu, aw wabiyu. La ba nun, la ba nun, labanun, labanun. Al la ba nu, al la ba nu, allabanu, allabanu. Na mi run, na mi run, namirun, namirun. An na mi ru, an namiru. An na mi ru, an na mi ru, an namiru, an namiru. Kon mbokk yi, loolu mooy moo yi nga xam ne dañoo am al yoo xam ne kenn du ko liir, dañuy tëb àll bi daal di ñëw ci lettre bi nga xam ne moo topp ci àll bi, ñu shidda ko, ñu liir shidda bi. Ah mbokk yi nag, xam nga comme ni ma ko waxoon, dama mën a fàtte. Léegi soo xoolee, dafa am na ñu tuddee alxuruf alqamariya bi ba may jàngale al lunaire ca la waroon a ñëw. Alxuruf alqamariya muy al yi nga xam ne araf yi nga xam ne saa yuñ jiitoo àll rek, àll bi dañ koy sukkuun, dañ koy liir. Yooyu boo xoolee yii la: alifun, baaun, jiimun, xaaun, xaaun, aynun, xaynun, faaun, qoofun, kaafun, miimun, haun, waawun, yaaun. Moom la ñuy tuddee les lettres lunaires. Alxurufu shamsiya mooy les lettres solaires yi nga xam ne buñ jiitoo, buñ toppee ci àll, àll bi leen jiitu kenn du ko liir, àll ba kenn du ko sukkoon, ñoom dañ leen di sudde, ñoom lettres yi liir leen, muy taaun, saaun, daaun, dhaalun, raaun, zayun, siinun, shiinun, soodun, doodun, taaun, zaun, aynun, taaun, zaun, laamun, nuunun. Kon taaun la, saaun, daalun, dhaalun, raaun, zayun, siinun, shiinun, soodun, doodun, taaun, zaun, laamun, nuunun. Yooyu moom la ñuy tuddee les lettres solaires. Kon daal alphabet arabe 28 lettres la. Léegi na nga daal di ñëw def 28 divisé par 2, kon égal 14, égal 14. Kon alphabet arabe dafa am 14 lettres yoo xam ne ay lettres solaires lañ, te mooy rang bii. Ay lettres lunaires lañ du moins. Am na 14 lettres yoo xam ne ay lettres lunaires lañ, te mooy yii: alifun, baun ba mu jeex. Am 20, am 14 lettres yoo xam ne ay lettres solaires lañ, te mooy taa un, saawun ba mu jeex. Loolu laa ne woon naa ko bàyyiloo xel mbokk yépp soog a jàll. Waaw, kon mbokk yi, ñu jàll, ñu continuer ci al ashamsiya at tatbiq, muy al solaire pratique. Ñu indi nag ay al baat yoo xam ne dafa am al solaire, am yeneen baat jiitu leen. Ñu xool nu ñuy defee liaison bi par rapport ak dernière lettre ci baat bi jiitu, ci mot bi précédé al bi précédé beneen mot bi am al kii bi, al solaire bi. Na di ja, nadija. At ta amru, at tamru, nadijat tamru. Xam nga waxoon nañ leen ne al solaire kenn du liir àll bi, mais lettre bi ci topp shidda ba ca nekk moom la ñuy liir, comme att bii. Léegi nag su ko beneen baat jiitoo comme nadija, dañu xool araf bi mujj ci baat bi ko jiitu, muy dernière lettre ci mot bi ko précédé. Xam nga jala ja boobu maskaam moom la ñuy def liaison ak shidda bi, nga ne jat, jat, nadi jat tamru. Kon att bi nga waxoon abi teg fi ja, nadi ja, nadi ja. Xam nga bi ngay éppale da nga ne att ta amru, at tamru. Att boobu jëlal abire nga teg fi ja, ne jat, nadi jat tamru. Defe naa ko am xel, bu ñu la expliqué wul yiir sax, mën ngaa sukkandiku ci explication bii rek xam yi ci des, mais dinañ expliquer tuuti. Akala, akala, as sa awru, as sawru, akala sawru. Donc on fait la liaison entre la dernière lettre du mot qui a précédé al solaire, qui a précédé al solaire, avec le shidda qui vient après al solaire, en disant las Las sawru. Waaw, kon dañoo jël araf bi jeexee ci baat bi jiitu al ashamsiya bi, muy labi, ñu daal di koy taqale ak shidda bi, ñu lëkkale ko shidda bi ne las akala sawru. Moo tax ñu ne a ka la akala as sa awru as sawru akala sawru. Xusila xusila add da alwu addalwu xusi laddalu. Kon labi la ñuy def liaison ak add bi ne ladd, xusi laddalu. Bi'a bi'a addahabu addahabu bi'a dahabu. Kon abi lañ def liaison ak add bi ne ad bi'a dahabu. Qutifa qutifa az zahru az-zahru qutifa zahru. Kon fa bi lañ def liaison ak az bi ne faz, mu indi qutifa zahru. Rufia rufia as samaau as-samaau rufia as-samaau. Donc abi lañ def liaison ak as bi ne as li az rufia as-samaau. Maata maata aw za ab yu azabiyu maata zabiyu. Kon tabi lañ def liaison ak aw bi ne taz maata zabiyu. Su ri ba shuriba al la ba nu al labanu shuribal labanu. Kon ba bi lañ def liaison ak àll bi ne bal, mu indi shuribal labanu. Donc kon al ashamsiya daal, al bi kenn du ko maas, moo tax kenn du ko liir, al muet lay doon. Waaye lettre bi ci topp, muy araf bi ci topp, dañ koy sidda. Te araf boobu ci topp nag, kan moo koy liir? Araf bi nga xam ne moo mujj ci baat bi jiitu al ashamsiya wala baat bi jiitu baat bi am al ashamsiya. Defe naa leer na de. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen mbokk yi. Nag jox nañ leen les clés de la lecture arabe, am ngeen clé yëpp yëpp. Li ci des nag mooy 10e étape bi, te 10e étape bi texte laa indi di ko lire, incha Allahu rabbi. Damay indi texte, maanaam aaya bu gudd boo xam ne araf yëpp a ngi ci, ñu liir ko. Mais clé yi moom mat na. Ku képp koo xam ne suivre woon nga suñu étape bi yëpp ba agsi fii, normalement jox nañ la clé yi tax nga war a mën a liir. Mboolem looy gis ci téere rek indi nañ ko. Mboolem loo gis ci téere mu jaaxal la rek, ñëwaatal ci suñu leçon yi nga xool, dina la rectifier, dina la corriger. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.